Assane, li mu am moom Cheikhul Khadim.
Radiyallahu taala anhu.
Bàyyil xel ni waajuram moo ko liggéeyal.
Est-ce que Radiyallahu anhu.
Maam Jaara Buso. Assane, keroog bi ñu muuree Maam Jaara Buso di ko yóbbul Maam Mor Anta Sali, Maam Jaara Buso dafa wax ñi mu àndal ni leen budul woon ak aaya alquran bi Yàlla wax ni maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyina.
Sa suratul Ahzab.
Maam Jaara nee na baatu wa xaatama nabiyina rek moo ma jaaxal. Ñu ne ko ci lan la la jaaxal? Mu ne Yàlla dafa wax ni gannaaw Seyduna Muhammad yonent dootul wàcc, laa nabiya ba'dahu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gannaaw yonent bi yonent dootul ñëw.
Dëgg la.
Man Maam Jaara Buso mu wóor ma ni budul woon ak aaya bii ma sañ a waat ni fa ma jëm danaa fa jur yonent.
Allahu akbar.
Sa jikko jeeg sa jëf ji kenn fekkul ci, waaye sa pay gi kenn it fekkul ci. Maami Sëriñ Basiru.
War na mën a tax mu sant Yàlla. Moo ko waxoon wax ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul gharra wa inni ahmadu. Damaa ñëw ngir beesal li fi Seyduna Muhammad bàyyi woon. Man dama ñëw ngir gën a dëgëral fonction bi, gën a dëgëral liggéey bi. Mu daj ay coono yu metti nag. Moo tax boo jàngee histoire am wala ñu wax la fi mu jaar, da nga naan laa xarwa nag mu am lii mu am, parce que ku sonn jariñu. Xam nga Oustaz Assane jàpp la ne la weddil Yàlla, dugal la par exemple ci prison boo xam ni wax nañu ni bi mu duggee, bi mu tegee tànkam, ràbb yañ fa placé dafay bëtt ba génn ci bitti ngir rek baatu weddil Yàlla. Mu ne ñoom bi nu ma jàppee, jàpp nañu ni man la ñu jàpp. Ñoom ci seen wàllu bopp jàpp nañu ni am nañu kàttan, ba jàpp nañ ni ay borom garaat lañu. Fekk man yëg naa ni ñi ànd ak man du ay noon, yëg naa ni gaa yu baax yi ñoo ñëw accompagnement. Asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru.
Oustaz.